Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës li mu tey ji, gis nañ ne itam donte ne sax am na ay gàllankoor, moo ngi toll ay njuumte, moo ngi toll ci 119 nit yu am bees li la di mbas mi, 11 am la nga xamante ne moom moo nekk ci cas communautaire yi. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam dinañ ci jagleel xët bu yaat ci la nga xamante ne moom mooy mbas mi la ak diiwaan yi nga xamante ne daal dina ko laal. Loolee itam addu ci lu jëm ci wàllu njàng beeg njàng bi, gis nañ ne lu ëpp 6000 yi mbaar la ñu nemme ko ci biir réew mi ci classe examen yi, ba tax rek ñoom seen wàllu bopp waa SELS authentique jàpp ne nag loolee boo moytu du ànd dina andi gàllankoor ci ndorteelu njàng bi ni ki 2 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Loole bañ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat tey kon tënk leen ci ponk lu ñuy sàkk rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi bor. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Pape Abdoulaye Dieye moo fete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk gaawu yemboog 16 ci weeru mai atum 2020. Yooye xibaar ñu dooree ko ci li nga xamante ne moom mooy limu bésu tey ji ci ñi amee mbas mile, donte ne sax am na ay njuumte ci lim ba mujjanteel ga nag daal dinañ ko dabbuwaat. Gis ne lu toll ci 119 ñoom ñoo ko daal di am, 11 yi am li nga xamante ne moom mooy cas communautaire yi, ñu nemmeeku ko ci Dalifort, Grand Yoff, Soprim, Pikine, Linguère, Popenguine ak fii ci Touba. 7 nit fi mu ne nii dañ leen di rawale ci hôpitaux yi. Babacar Samb.
Daanaka ay erreur la ñu daal di nemmeeku ci annonce ba nga xamante ni directeur de cabinet bu ministère de la Santé et de l'Action sociale daal dina koy amal niki tey ci gaaw gi. Jeexi jaaxa, jaxasoo ak ñàkkub firndeel doon la ca gën a fës ci ndoxteel gi. 110 cas yu yees jëm ci feebaru Covid 19 la ñu daal di annoncé, 105 di ay cas contact, 11 di ay cas communautaire. Waaye docteur Aloyse Waly Diouf daal di dellu si waat ne daal 89 ci ay cas contact lañ fa daal di nemmeeku, mu di lim gu gën a jaxase askan bi te ba léegi doonul benn yoon bu baax bi lee. Ngir gindi askan bi ci li ni mel, ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa daal di génnaat beneen bataaxal ngir corriger seen ab communiqué bu njëkk. Bile document bu yees di xamle ni lu tolloox 989 ci ay test yu ñu jot a amal fii ci réewum Sénégal, 119 la ñu daal di nemmeeku ne ñoom ñoo daal di amee feebaru coronavirus bi lee. Mu di 108 yi nga xamante ni ay cas contact lañu, 11 yi di ay cas communautaire. Yooyu la cas communautaire ñu daal di koy nemmeeku ca Grand Yoff nga xamante ni ñaar lañ fa daal di gis, Soprim ñaar, Dalifort benn, Touba ñaar itam. Linguère feebaru coronavirus bi le daal dina fay dugg itam, ndax benn cas communautaire daal dinañ ko fay déclaré. Pikine itam benn cas communautaire, ak itam Popenguine ñu daal di fay nemmeeku ñaari doomi aadama yu daal di amee feebaru coronavirus bile te kenn xamul ana ñan ñoo leen ko daal di wàll. Ministère de la Santé teg ci di xamle itam ni 59 ci ay wey tawat daanaka daal di nañuy am tan. 7 ci wey tawat yooyu le jamono ji daal di nañ leen rawale ca réanimation ca hôpital principal ak itam CHU bu Fann ci diwaanu Ndakaaru. Niki 2 fan ci weeru mars ba suñ jon yàlla tey, lu tollox 2429 ci doomi aadama ñoom ñoo daal di amee feebaru coronavirus bile. 949 daanaka daal di nañu ànd ak tan, 25 daal di si ñàkk seen ab bakken. Lu tollox 1455 ba léegi ñu ngi daal di saytu seen ab wér-gi-yaram.
Commune bu Popenguine moom itam jaar dina am la nga xamante ne moom mooy ñaari cas communautaire. De ci xayma nag juróomi cas communautaire la ñu nemmeeku ci département bu Mbour ci 19 yi nga xamante ne daal dinañ am mbas mile. Babacar Sow.
Donte sax kilifa yi ngànk ndogal yi ci wàllu waa kër docteur, rawatina liggéeyu nguur gi ci département bu Mbour, jëloon nañu ay ndogal yu yéeme ngir fexe ba faagagal coronavirus ginnaaw bu ñu fi nemmeeku woon ñetti cas communautaire. Département bu Mbour daal dina am yeneen cas communautaire yu bees ca Popenguine. Ñuy fàttali ñaari cas communautaire yooyu nga xam ne ñi nga amee woon ci quartier Thiocé Est ci diggu Mbour ak boo xam ne bii ca Mburox nekk ca commune bu Malicounda. Loolee taxoon na ba bérébu jaayukaay yi ñu daal leen ubboon rap lu toll ci 4 fan, rawatina quai de pêche bi nga xamee ni préfet jëloon na ndogal ci li mu.
Mu yooyoon yàbbi ni dafa bëgg a dakkal lii di wàllanti gu jéggi dayo gi ci diggante askan wi, di loo xam ne lii daloon na xel lu toll ci ñetti ay bés. Yeneen i ndogal yoo xam ne itam jëloon nañ ko ci wàllu dem beeg dëkk bi, fexe ba ñi doon toxal seen jëmm wàññi li ni mel. Suñu nemmeeku woon ni ñetti cas communautaire yi jëkk yépp loolu moo ko andi woon. Mbuur nekk na département boo xam ni jamono ji kat gis nañ fi ñaari cas communautaire yu yees peq fi nga xamee ni moo di ca diwaanu Popenguine, di loo xam ne lii waa kër docteur dëggal nañu ko, waaye day teguñu ci lenn lu dul ni patt ci li nga xamee ni moo ci des, ndaxte nee nañu daal seeni jëwriñ joxaguñ leen digal ñu wax ndax ay góor lañu, ay jigéen lañu, fu ñu jóge ak nu ñu def ba andi feebar bi ci diwaanu Popenguine. Département bu Mbour saay si gis nañ fa juróomi cas communautaire, di loo xam ne lii suñ koy xayma ca mujjantal ga mën nañu jàpp ni 19 nit am nañu coronavirus ci diwaan bi. Babacar Sow dañ ca jokkoo ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow. Ca booba jamono, ministère de la Santé et de l'Action sociale daal di jël dogal ne ña nga xamante ne moom mooy confinement ci cas contact yi ak it ñuy voyageurs yi nga xamante ne dañuy dugg ci biir réew mi, loole dinañ ko defee ci seen kër yi. Lu ñël ña nga xamante ne rek ñoom la ñu wër pëng ne am nañ mbas mi la, ñoom rek la ñuy yóbbu ci hôpitaux yi ak hôtel yi. Ci noonu itam ci lim gis nañ ne Ndakaaru moo ngi am ci 1546 cas, téeméer boo jël 66 daal dinañ ko am ci mbas mi la. Jurbel 321, Thiès 133, Sédhiou 96, Tambacounda 81, Ziguinchor 18 nit ñoo ko fa amee. Chiffre yooyu nag lii di jëwriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér gu yaram moo ko xamle, rax ci dolli ne lii di Kaffrine, Kédougou ak Matam ñoom ba léegi amaguñu lii la di mbas mi le bi nga xamante ne door na ba léegi ci mim réew. Lu jëm ci wàllub crise sanitaire bi le doon daal dina génne la nga xamante ne moom mooy manquement yi ak it la nga xam ne waroon nañ ko dabu ci mim réew, rawatina ci wàllub njàng beeg njàngale bi. Lu jegeñ 6000 mbaar la ñu nemmeeku ci école yi, bu rax ci dolli ñu amay jafe-jafe ci wàllub connexion internet bi, yoon yi nga xamante ne moom la ñuy jaarale lépp lu jëm ci wàllub jokkalante bi doon yo nga xamante ne méngoowul ak jamono. Yooye nag war na tax ñu daal di ci am ab njàngat lu bëri, rawatina ci mbas mile. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu SELS authentique bokk ci G7, Abdou Fati lay wuyo, ñu teewlu koog Babacar Somb.
Ñun tamit li ñu mën a wax rek mooy ay agent wu état lañu. Agent wu état dañu def lu ñu war a def, mais également du ñu jaay suñu bakken, du ñu accepter également ñun ñu jóge ci yenn zone bi propager maladie bi. Moo tax ñu ne suñu camarade yëpp na ñëpp téye protocole sanitaire bi. Suñu demee ba xamuñu lu ñu gis, ñëw classe bi ñu désinfecté wul, gisuñu ay masques yu doy, gisuñu jumtukaay yu doy, ñu dellu ginnaaw taxawi na.
Bu ñu jógee ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi ak situation bi, ban jàngat lañ war a mën a am ci mbas mi le?
Waaw, jàngat yi wax dëgg yàlla bari na. Mun nañ koy waxe ci tubaab des fois opportunité ñu toogaat ñun ñëpp def introspection, xool de Senghor à Abdou Diouf en passant par Abdoulaye ba fii ñu def presque 60 ans d'indépendance, Sénégal yëpp courant matewul, yoon yi, tali yi matewul. Soo demee Médina Yoro Foulah benn pepp goudron sax amu fa. Ñu xool Sénégal gi yëpp ba tey ñuy wax ay junni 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 abri provisoire, xale yi di toog ci ay xeer. Waaw, ñu xool ni également ñun liñ naan digitalisation mooy xarala yu bees yi. Ah, jàngalekat yi sax genn wàll gi maîtriser wuñu ko, ordinateur sax yoruñu ko. Tey yooyu su mate woon xëy na dina am riposte boo xam ne riposte xam riposte xel, dinañu wàññi trop mbas mi ni mu dalee suñu kaw dina wàññeeku. Wax dëgg yàlla loolu moom suñ ko si jàngatuwul, tiré si leçon yooyu, lijjanti loolu. Waaw, Sénégal dañuy man dama gëm ni kon ñun ñi ko fi jiite boobu ba tey ak ñi ko fi bëgg a jiite bëgguñu dëkk bi, gëmuñu dëkk bi, parce que dëkk également soo muggee soo bëggee mu dem dafa war a am base bu rëy. Base bi mooy xam-xam ak wér-gu-yaram.
Lu jëm ci wàllub ndimbal la nga xamante ne moo ngi bàyyeekoo ci nguur, lu toll ci 9000 njël yu toftal 502 la ñu nemmeeku ci askan wi nga xamante ne ñoo ngi toll ci 230,000 yu dëkk ca commune bu Diamaguène Sicap Mbao. Loole nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy am, gis nañ ne lim boobee dafa tuuti lool, ba tax mairie ba daal di génne lu toll ci 27 million ci suñu koppar ngir rek daal di yaatal la nga xamante ne moom mooy ndimbal loolee. Gis na itam am na ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu jumtukaay, ndaxte fi mu ne nii lu ëpp wala boog lu jegeñ 30 këru liggéeykaay ñoom ñoo fa nekk, ba tax rek taxe ya nga xamante ne ñoo ngi ko fay fayeeku demeewul noone.
Maire Diamaguène Sicap Mbao la ñuy teewlu di Coumba Ndoffène Fall, ñu teewlu ko ak El Hadj Moussa Thiam.
Commune Diamaguène Sicap Mbao rek ci aide yi am na ci 9502 dimbal yoo xam ne am na ko ci. Ñu koy xaar egseegul parce que ñëpp xam nañ ne administration ak formalité dafay yeex, ndax ak fi koor gi toll ak coono bi askan bi jàkkoonteel, ñu gis ne mën nañoo jiitu loolu en attendant, comme ça su loolu ñëwee rek mën a eggale ñi nga xam ne ñoom ñoo amul. Donc waaw, ñu ngi commandé gun tey 50 tonnes de riz ak 1000 grosses suukar. Donc jàpp nañ ne nag du doy parce que c'est un début, ñu war koo tàmbali, mais xam nañ ne incha Allah il faut ñu yokkaat parce que Diamaguène Sicap Mbao nag dafa rëy, commune boo xam ne plus de 230 000 habitants ñoom ñoo fi yeewoo. Donc vraiment lii nekkagul loo xam ne nii doy nañu, mais il faut ñu tàmbali parce que urgence moom moo taxaw, mënuñoo xaar. Parce que wax naa ak les sous-comités pour que ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci RNU bi, ñi nga xam ne ñoom càmbar nañ leen ba pare, nga xam ne ñoom ils sont impactés par le Covid, ñoom mënuñ cee bokk parce que ñoom ñoo nekk les 9502 ménages. Waaw, spécificité mooy dafa nekk commune boo xam ne dafa bëri ay entreprises yu nekk dans le périmètre communal, ñu toll ci à peu près ay fanweer ak quelque. Li tubaab di wax la RSE, la responsabilité sociétale d'entreprise, nga xam ne dafay jox obligation des fois entreprise bi muy gestu population yi en terme d'appui, en terme d'aide, vraiment sentiruñ ko. Ñun daal ni ñu fi mën a wax ñoo xam ne ñi au moins jàppale ñu mooy la SAR ak lobu Maam Jaara. Fanweer yeeg et quelques yëpp vraiment gisuñ leen, sentiruñ leen, te loolu aussi vraiment du loo xam ne lu rafet la. Ba pare dama bëgg a éclairer benn affaire aussi. Diamaguène Sicap Mbao, entreprise yi fi nekk, les taxes industrielles fay ñu ko, loolu il faut gars yi xam ko. Patente yu mag a mag yi, on les paye à la ville de Pikine. La commune de Diamaguène Sicap Mbao li muy cotiser en terme de patente, entreprise yu mag suñu boolee yóbbu ville de Pikine ëpp na 100 millions. Donc loolu su desoon suñu commune dinañ mën a, mais taxe la ñuy wéeru, te taxes yi actuellement nii joxaguñu taxe industrielle yooyu. Luñ ci recouvrer rek mooy ay taxe publicitaire, te loolu du xaalis boo xam ne bu am solo la.
Lu ëpp 150 gune yu ñu génne taalibe diggante Pikine ak Géejawaay, association Univers L moom nag moom moo taxaw ci projet boobee ngir rek daal di génne gune yi ci biir xàll yi, rawatina ci jamono yi mbas mile. Loole dinañ ko defal lu nga jàppee centre d'accueil yaakaaru gune yi foofee ca Pikine lañ ko daal di amal, ba tax rek gune yi ñu daal di fexe ñu dellu seen kër ci ndigalu seen ña leen di jàngal alxuraan. Association bi nag am na ndimbalu armée français. El Hadj Moussa Thiam.
Këru daloo bi ñu tuddee yaakaaru gone yi ñoo ngi dugal seen loxo bu baax ci li nga xam ni moo di projet état pour génne xale yi nga xam ne daal dañoo nekk ci mbedd mi di yelwaan jamono ji nga xam ne nag mbas mi ngi sonal àdduna. Lu ëpp 150 xale yi taalibe nag dañ leen génnee ci mbedd mi ci seeni coobere bopp. Loolee ki ko xam ne nag di Babacar Ndiaye bi nga xam ne mooy coordonnateur centre yaakaaru gone yi ca Pikine Guédiawaye.
Kay si mbas bi nga xamante ne si lañ nekk, ñun suñu association dafa ànd ak état du Sénégal, plus particulièrement ministère chargé de la protection de l'enfance, ak programme bi ñu tuddee zéro enfant dans la rue. Boobu ba tey nag ñun ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, te fu mu toll nii accueillir ni 200 enfants ñoom ñoo fa nekk bi mbas mi commencé ba tey.
Xale yooyu nag dañoo amal ci ñoom ay visite médicale balaa ñu leen a confiné lu toll ni 14 fan, toftal si daan leen yóbbu si seeni dëkk si seeni coobare bopp, gannaaw bañ si waxtaanee seeni sëriñu daara.
Tey bu ñëwee ba pare dafa am visite médicale boo xamante ne dañ koy def te ñu permettre ñu dugg ci centre bi avec le respect des mesures. Dañ leen di confiner pendant 14 jours, di def ak ñoom li ñuy wax mooy accompagnement psychosocial. Maintenant bu 14 jours yooyu jeexee la ñuy ànd ak préfet bu Pikine via le CDPE def ce qu'on appelle le retour en famille. Voilà, c'est un retour volontaire. Dañuy concerté wu ak les marabouts. Yóbbagum nañ 150.
Ngir nag prise en charge ci wàllu seeni dund ak lu toll ni 350 palaat yoo xam ne danañ ko jox ndaw yi. Loolee tax na ba li nga xam nag moo di armée française daal di leen jàppale ci dund. Loolee ki ko xam ne di commissaire capitaine Idrissa bi nga xam ni mu ngi bokk ci élément français au Sénégal.
Ñëwoon nañ fi jàppale ko, dañuy ñëwaat jàppale ko tey, ndax association la ba nga xam ni dafay liggéey ci jàppale xale yi nekk ci mbedd yi ak jigéen ñi am situation difficile, di leen jàppale seen insertion, di leen jàppale seen dunduwaay. Tey def nañu 14 intervention te dañ koy continuer.
Association Univers L daanaka am na ñaari bërëb yi nga xam ni fa lay daloo. Benn bi nag ñu jox ko jigéen yi nga xam ni dañuy dunde ay métital, beneen bi nag ñu daal koy jagleel xale yi nga xam ne nag daanaka daal ci mbedd mi la ñu nekk. Ñoomee nag fas yéene nañ daal jàppale nguur gi ci seeni projet ngir génnee xale yi nga xam ni daanaka dañuy wër ci mbedd yi di yelwaan, gannaaw nag ba ñu joxee seeni bërëb yi pour ñuy daloo xale.
Yooyu le El Hadj Moussa Thiam moo leen joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Ubbi gu ñu ubbi la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu luuma yi ak bërëbu jaayukaay yi, gis nañ ne nag dogal loole ñu yëngu ci fànn boobule daal dinañ ko rafetlu bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci président de la maison des éleveurs, jàpp na ne nag ñoo ngi xool ananes la ñu def ba daal di waajal bu baax a baax lii di korité bile, fexe leen a jox jumtukaay wala bokk jur ji nga xamante ne dinañ ko yitewoo ci jamono soosa. Ismaïla Sow moom mi nga xamante ne nag moom mooy seen njiit, jàpp na ne nag nguurub Sénégal daal dina leen jox lu toll ci 2 milliards ci dundu gu mala yooye. Gis na ne nag ñëpp daal ci bokk. Ismaïla Sow, ñu teewlu ko xam Seliman woon.
Waaw, fi mu nekk nii day wax dëgg Yàlla xel daal na, ndax ubbi nañu marché yi, mais ubbi bi aussi dañ koo wax nañu ko ubbi ak d'une manière organisée daal. Nit ñi am nañuy taxawee ci marché bi pour ndax feebar bi am. Ci biir loolu nag tax na vraiment éleveurs yi aussi tamit ñu ngi organisé wu pour que ñu fekkee indi jur yi ci marché bi, mais aussi yónnee ñi dem jëndi indi, ñeneen ñi aussi ñu yóbbu ko ci marché bi. Ndax aussi tamit nguur gi ubbe na naam, wax dëgg Yàlla ñu koy sant it, ndax joxe na tamit lu ëpp 2 milliards ci wàllu aliment de bétail pour jàppale aussi éleveurs yi. Loolu ministre bi def na lancement samedi bi passé aussi pour que ñu yóbbu aliment boobu dans le département pour que éleveurs yi mun ko jot ci aliment boobu. Aussi tamit ñëpp la concerné, parce que ñi nga xam ne dañuy jaay ganaar am nañu ci seen wàll, ñi nga xam ne aussi dañuy yar ay mbaam xuux am nañ ci seen wàll, ñi nga xam ne aussi dañoo yor jur gi tamit am nañu seen wàll. Loolu aussi lu ñuy rafet loolu fi mu nekk nii daal, macha Allah, xel daal na. Xëy na kay li ñuy ñaan Yàlla rek mooy mu gaaw a taw ak situation bi am, parce que après bu Tabaski bi, bu Korité bi jàllee aussi ñu ngi xaar Tabaski. Lu yooyu yëpp liggéey la yoo xamante ne yi aussi ñu ngi ci jublu daal. Maanaam daal aussi li may profito it di ci interpeller état mooy que na état jàppale nit ñi aussi tamit, waxtaan ak banque yi pour que ñu teggi seen loxo aussi bu baax ci wàllu taux d'intérêt yi, ndax at mi nag at bu métti la. Kon bu ñu naree def aussi taux d'intérêt yu cher, loolu dana métti ci éleveurs yi. Loolu daal vraiment ñu ngi ñaan ñu dawal yërmande quand même, ñu jéem a xool aussi tamit bu ñu lebalee nit ñi ñu jënd ay xar, naka la ñuy def pour que ñu mën a woyofal taux d'intérêt bi.
Loolee di kàddu Ismaïla Sow, nekk président de la maison des éleveurs du Sénégal. Ñoo ngi wéy di amal lii di gasum or bi foofee ca Kédougou, donte ne sax tere woon nañ ko, ba tax rek loolee daal dina sax andi jéye ni ki démb, ndaxte ca Tenkoto ñetti jigéen la yëf ya daal di màbb seen kaw ba ñu mujj ñàkk seen bakkan. Boubacar Tamba.
Donte am na ay dogal ya tere bépp yëngu-yëngu ci barab yi ñuy gase urus, am na ñay sàcc di ci dugg. Arjuma ji ca Tenkoto, di ab dëkk bu ñu ràññee lool ci biir commune Sabodala, suuf màbb na ci kaw ay jigéen ñett, ñàkk ci seen bakkan. Ka ci njëkk moom ci saa si la faatu, ñu xot ko foofu sur place ndax anam ya yaramam nekkee. Ka ci topp centre de santé bu Kédougou la wuyoo suñu borom. Ñettal ba nag moom bañ ko doon xawale la gën àdduna. Mbir yi ni mel la ñëpp di waxtaane ci tund moomee, ndax saa su ne ci diwaanu Kédougou mu am suuf suy màbb ci barab yi ñuy gase urus te ay bakkan di ci rot. Ay bés bi weesu rek ba tey ca Tenkoto suuf mabboon na, mu am ku ci ñàkk bakkanam. Lu ko jiitu ca dëkk bi di Kanumeri amoon na keneen ku fa faatu ndax suuf su màbb ci kawam ba faf mu am ñuñ ci tegoon loxo. Daaw moom ci dëkk bi di Bantako nekk commune Tomboronkoto la li ni mel amoon, mu amoon yeneen ñetti jigéen yu ci faatu. Boubacar Tamba doon tee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Sud FM.
19 simili moo tegu ci xibaaru takkusaan si. Ñu dem foofee ca Kaolack. Wàqi gi ñu wàqiwaat la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu port ba, dinañ door liggéey bi ci fan yi ñu jëm. Loolee nag dañ ko def ngir rek daal di gimel comme Mamadou Camara.
Wàqi gi ñu waxoon ne dinañ wàqi géej gi ci Kaolack, askan wi yàgg nañ koy jàmbat. Jiitu réew mi wax na ko, waxaat ko, ba ca mujj mooy bi mu ñëwee fii pour sàkku Saalum Saalum yi jox ko seen baat pour mu doon président de la République ci campagne électorale, dige waatoon na ko fi. Alioune Badara Mbengue di gouverneur région bu Kaolack di indi ay leeral ci projet boobu nga xam ne nguur gi dige woon na ko fii ci Kaolack.
Port Kaolack moom dañ ci am yaakaar bu baax. Portu Kaolack moom développement lu soxal monsieur le président de la République, parce que ñëw na fi daaw ci début janvier. Gis ngeen bateau yi mu fi indi pour ñu yaatal géej gi, pour ñu gën a wax géej. Xam ngeen ne aussi tabax na aussi benn port bu nekk fële Foundiougne, daxu nga jël benn pont mu jaar foofu bu dugg biir Foundiougne. Yooyu yëpp ku koy def rek mooy yow bëgg nga vraiment géej gi aussi koom-koom bi mu war a génne mu génne ko. Sax xam ngeen baax bateau yi ngeen di gis nii, bateau yi ngeen di gis nekkuñ fi pour la forme. Indi nañ leen, place nañ leen fi, mais loo gis dafa am temps, loo gis dafa am nuñ koy jaaralee. Mënoo xëy benn bés rek acca dragué leen te Te xooloo yan anam ñan nga koy dénk ñu wóor, ñu nga xam ne bés bu ñu commencé liggéey bi, liggéey bi dootul arrêté te wala dinañ ko def ci anam yu leen neex yi nga bëgg. Loolu rek moo tax ne bateau yi caaxaan indiwu leen fi, te caaxaan taxul ñu toog fi nii. Bu soobee Yàlla, liggéey bi danañ ko commencé bu procédure yeggee, def ko ni ñu ko war a defee. Parce que xam ngeen ne déjà lu tabax pooru Foundiougne bi, tabax pont bi ba léegi mu yegg, je crois que bu fi indee lii mooy dafa bëgg a yeggale liggéey bi.
Saalum Saalum yi ñu ci bari daal nee nañ wàqi bi ñu war a wàqi géeju Kaolack bi yéex na lool. Jamono ji sax ñoom ñu ngi ko jàppee léeboon ak lëppoon tànk teguñ gët yenn bato yi wala yenn jumtukaay yi ñu indi ko fii ci Kaolack. Seen xel li muy jàpp daal mooy naxee mbaay la. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Kaolack boobee, lu toll ci 23 bato fi mu ne nii ñoo ngi leen fa accosté ca port bu Kaolack. Mbas mi leen nag nekkut la nga xamante ne daal dina dellu ginnaaw lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi ci biir géej gi. Loole tax na rek ñu daal di ci am ay dogal yu am solo ngir rek daal di wàññi dem beeg dikk bi ci fànn boobule. Ñu teewlu commandant Madiop Samb, moo nekk commandant port bu Kaolack ak nekk it chef de la zone centre maritime. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Port Kaolack mi ngi fonctionné comme nam doon fonctionné. Waaw, parce que li ko waral nag, nañu gërëm gouverneur ak staffam bi mu àndal, parce que ñoom ñoo ñu jàppale ci yëf yi, ak directeur général u ANAM, ñooñu ñoo ñu jàppale ci yëf yi. Donc ba tax na liggéey bi ni mu doon doxee mi ngi doxee ba léegi. Waaw, mi ngi doxee ba léegi, amuñ ci benn jafe-jafe. Donc depuis le 1er janvier recevoir nañ 23 bateaux, ay cargo yu ñëw. Donc fii boo xoolee ay cargo yu mag la comme bateau yële. Ah, donc fii c'est des navires de plus de 100 mètres qui sont autour de 100 mètres. Ah, dañuy yab luy tolloog 2500 tonnes. Waaw, ah, 2500 tonnes la ñuy yab. Ah, donc boo xoolee année bi mën nañ am plus de 200 bateaux. Dara changé wul ci statistique, au contraire gis naa ni koom baa ngi yokk. Gis naa ni koom baa ngi yokk ci année bi, parce que bateau yu bëri ñu ngi jóge bitim réew du ñëw fii. Day permettre port Dakar mën a désengorger wu, mën a noyyi tuuti. Ñiy ñëw fii aussi di demande terre-plein bari na pour ñëw installer fi, parce que moo gën a gaaw. Nga jël sa bateau bitim réew ñëw rapidement nga décharger en 28 heures, jël say camion yeb ko ci. Bu dee Dakar da ngay xaar ndax am place am na wala amul. Loolay problème bi. Moo tax ñu bëri léegi fii lañ bëgg di jaar.
Yan produit yan fi gën di wàccee fii nii?
Fii dinañ fi yeb attapulgite. Produit bi benn genre caw la, Belgique lay jëm wala Rotterdam wala dëkk yooyu lay jëm. Attapulgite, chiffre d'affaires bi ñu mujj a yab fii, c'est autour de 100 et quelques millions, valeur commerciale bi, les 2000 et quelques tonnes. Donc c'est vraiment pour vous dire que am na aussi ciment boo xam ni Mali lay jógee. C'est pas le ciment de la Sococim, mais ciment un peu spécial pour les mines d'or. Il y a aussi les boulets en métal, hein. Il y a aussi de la chaux, hein. Il y a aussi du sel, hein, avec les salins du Sine Saloum. Donc produit yooyu ñu ngi ñëw fii ci port bi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la Santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la Santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqat ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, Birama.
Aha.
Birama, man dama bëggoon wax rek tey lu jëm ci Artemisal bi nga xam ne tey mu ngi jógee ko fële ci suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoom trouvé nañ mbiru feebar bi, nga xam ne ñoom nee nañ jamono bii ñu toll ñu ngi ci zéro cas. May wax rek ne ministre de la santé moom lay wax tey mu gindi ñu ci mbir mu jëm ci wàllu artémisal bi, parce que tamit dama seetlu chloroquine bi nga xamee ne jógee na ci France, nga xam ne tey ki nga xam ne moo ko turee woon bi mu ñëwee, yaakaar naa diir bu toll ni diir biñ saytu artémisal bi, jëluñu temps bu mel noonu ci wàllu chloroquine bi. Te it wax dëgg yàlla askan waa ngi ci def seen yaakaar bu baax a baax a baax, ndax fu mu ne nii nag feebar bi moom ku mu jaaxalul yaakaar naa xale nga, ndax mbir mu nga xam ne tey ñi nga xam ne dugg nañ réanimation aussi bëggoon nañ ñu defal ñu ci ay leeral. Ñu ngi ñaanal suñu mbokk Kouthia boobu ñuy wax, yàlla na ko yàlla yëkkati delloo ko ci sagoom, ndax ñi duggagum ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo dugg ci réanimation amaguñ ci leeral ndax ñooñu am na kenn ku ci sooy wala déet. Ñu ngi wax tamit ministre de la santé buy defati déclaration nañu ci gindi ba xam ndax ñu ngi am sens ci ñi nga xam ne ñu ngi dugg réanimation, ndax ñu ngi sooy wala sooyewuñu. Beneen bi ci toppaat may waxaat ci wàllu jëm ci suñu mbokk yi nga xam ne ñooy war a nawet bi nga xamee ne président def na déclaration ba léegi amaguñ benn information boo xam ne nan la ñuy organiser pour xale yi nga xam ne dañoo lab fii, nan lañ fiy jógee, ak suñu xale yi nga xam ne dañoo lab Saalum, lab Bawal, lab Njàmbur, nan la ñuy organiser ba ñuy ñëw seen place yi ñu tëjoon, nan la ñuy def ba tijji ko. Loolu tamit ñu ngi ciy sàkku ay leeral. Tamit ñu wax ne Afrique dañ ko war a dooleel. Tey ci tey artémisal bi nga xam ne suñu mbokk africain yi ñu ngi ko génne tey ci tey, wax dëgg yàlla Madagascar nga xam ne tey wax dëgg yàlla ñoom nee nañ zéro cas la ñuy dund, nañ ñu gindi ba xam artémisal boobu ñoom liñ ci war a yokk pare nañ ci wala pare wuñ ci, ndax pare nañ pour fajee ko wala pare wuñu ci. Mais nag lu mën a am nag guddi guddi Afrique nañu dooleel Afrique, gëm suñu bopp, loolu moo ñu yóbbu fi ñu jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw bu
Aha.
Ma ne xam naa dañu yàgg si ligne bi quoi, xam naa ci ligne bi yàlla ma ne. Non, courant bi daal ñoo ngi métti départ ba léegi te ma ne gis nga président Macky Sall benn kii la, benn ministre muy ministre Abdou Karim Fofana, mais ñeneen ñi.
Malick Cissé dafa dagg ak moom, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Kooku bëggul sa tur di fay.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, séeréer jaamu tukulóor, maa ngi ziar ñëpp.
Ñëppal ngay fa.
Di comme li Hadj Malick laaj sànq de, man loolu maa ngi ci inquiété wu lu bëri bëri. Du sax ne diw ak diw ñoo nekkoon génn nañu, comme que ñoom cas yi fu mu am ci région yeeg département yi des na ñu ko informé. Léegi li ñuy laaj mooy ñi nekk urgence ndax ñu ngi génn, ndax ñu ngi ciy génn. Bu fekkee ne génn ñu ci, ku dem urgence rek doo génn, ñu xam ne ñun foofu moom amuñu fa ndam. Ñu seet nag ni ñu koy defaraatee pour que bu jaroon sax ñu évacuer, comme ga ñenn ñaa ngi évacuer seeni yenn maladies yi ci bitim réew, wala cubain yi bu fekkee ne mën nañu contacter ñu mel noonu, ñu ñëw dimbaliñ ci, ndax ñu ngi dem ci àddina bi fu nekk di xeetali yenn dëkk yi. Donc mbir mi il faut que information bi muy gën a yegg ci askan wi. Li des mooy waa àll bi ak waa kaw gi, ñu bari ñu ngi xaar ci ndimbal gi nga xamante ne ñu ngi ko doon waxtaane. Léegi nag bu fekkee ne dañ ko basé wu rek ci bourse familiale yi tamit dina ni trompé wu, parce que dina am ñoo xamante ne bokkuñu ci seen parti wala ci seeni kuréel yi te jotuñu woon bourse familiale, te ñu ngi fii di xaar. Donc yooyu yëpp nañ ko di bàyyi xel, askan waa ngi toog di xaar résultat bi ëllëg lay doon. Liggéey bi ñu ngi leen di accompagner ci ni ñu ware. Bu ñu gisee li ñu war a wax dinañ ci wax, bu ñu gisee loo xamante ne dañ ci war a accompagner ak ñoom, dañ ci accompagner ak ñoom, ndax dëgg rek la ñu ànd. Wasalaamaaleykum.
Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah. Yow nag?
Waaw, man maa ngi sant yàlla bu baax.
Noo tudd, fooy woote?
Modou Asta Lo la.
Aha, Italie.
Maa ngi woote Italie, waaw.
D'accord.
Del wax gars yi nag bu ñu yàq sa tur, nañ wax Ibrahima Khalil Laay, moo gën a neex, moo gën a baax.
Loolu la de, loolooy tur bi sax.
Waaw, looluy tur bi, waaw.
Aha.
Waaw, tey comme antenne libre rek, damaa bëgg a ñëw rek ci suñu mbokk yi nga xam ne dañoo bloqué Sénégal, war a dellu si Italie. Loolu ñooñu daal laa bëgg ñëpp ñi may déglu te doon xeex ci xeex bi ñu continuer ci loolu, jàppale Sénégalais yi nga xam dañoo tak Sénégal bëgg war a ñibbi si fii. Te maanaam mbir mi metti ci ñoom, ndax ci ne ku ci nekk 1300 euros lañ lay laaj pour nga dellu si. Waaw, loo xam ne mën nga ci am ñaari billet aller retour. Waaw, ndax bu njëkk boo amee 600 et quelques euros wala 630 euros mooy aller retour. Léegi nag 1300 lañ leen di laaj pour aller rek ñu dellu si, mu metti ci ñoom. Te déglu naa ci suba waa ji wax ci télé bi nekk fii, li mu wax mooy mbir mi ci Sénégal la tege. Waaw, mbir mi ci Sénégal la tege, mais telewul ci Italie. Ambassade Italie mu wax daal lépp lu ñu ci jàppandal leen ko. Mbir mi mi ngi tege côté Sénégal. Waa Sénégal ba pare ñi ngi wax ne duñ dimbale Sénégal yi nga xam ne dañoo am passeport. Ma ngi leen xanaa ñoom wax dëgg yàlla duñ xool li ñuy def ak li ñuy wax, parce que toujours li ñuy wax loo xam ne ñun day metti ñun, ndax fii ay Sénégal a ngi fi yoo xam ne ay nationalité Sénégal lañ yor, amuñu passeport italien, ñu ngi fii, mais italien yi dañ leen di dimbali. Te ñun état ñoom ñi am ay passeport fii, li ñuy liggéey Sénégal lañ ko indi. Waaw, li ñi am ay passeport fii, li ñuy liggéey Sénégal lañ ko indi, seen i njaboot Sénégal. Passeport bi dañ ko am rek pour mu gën a jàppandal suñu dem ak suñu ñëw, mais du ceegul ne dañoo wax ci suñu réew wala jo bànnoo ñu suñu réew. Ñu xam ne ñun ay Sénégalais lañ ba tey, ñu war ñu jàppale, jàppale leen ngir yàlla lay war soli. Ah, maa ngi woon ak ku mel ne Soxna Soda Dieng ak nam tuuti ñi nga xam ne daal ñëpp ñoo bokkoon ci xeex bi, ngir yàlla ñu dugg ci.
Jërëjëf Modou Astalo woote ca Italie. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Ngeen def, ça va bien?
Sant, alhamdulilah.
Très bien, merci. Bon, weeru koor bi.
Waaw.
Bon, damay profité di ñaan nit ñi ñu delloo ci seen xel bu baax, dëggu di sàmm intérêt askan bi yëpp ci doxin ak doxalinu réew mi. Ndax itam day ñaawteef sori suñuy jëf. Ba tax na jël doom boo jur rendi ko ni mala ba pare nga wëlbatiku di lay ne xamoo lu la ko tax a def, wala ci jamono coronavirus biñ nekk ne war a dakkal tukki ngir bañ a bokk ci ñiy lawal Covid 19 ci PS ci biir réew mi. Ba pare nit di nëbbatu tukki dëkk ak dëkk ba far wàll ay nit feebar boobu, ba jëfandikoo ci nguur sañ-sañ bu may nit mu génne 1000 milliards ci gafa askan bi, jagleel ko ndimbal bu war a jëm ci njaboot bu nekk ci réew mi. Ba pare seddaat ndimbal jooju xañ ay njaboot yuñ sóoraalewul ñu jot seen wàll, te ñàkk toppatoo askan bi ni mu war dong nekk li ko waral. Man gis naa ne dafa war a leer ne gàddu àq la bu nit di layoo alaxira. Kon pour mucc ci jëf yu ñaaw yooyu, war nañ bàyyi xel bu baax ci bés bii nga xam ne day ñëw, lu amul benn werante, di bés boo xam ne kenn du ci tal magam, rakkam, papam ak yaayam, soxnaam ak doomam, te kenn ku dul suñu borom wala kitaab yi abadan du ci ànd ak say mën wàllu kenn. Ku nekk itam taxaw ci jàkkaarloog moom mu ñuy àtte. Kon à bon entendeur, salut.
Jërëjëf.
Au passage, ñu ngi remercier président de la république ci yaatal bi ñu fas yéene yaatal suñu géej gi ba bateau yu mag mën a ñëw Kaolack, ndax loolu amal nañu njëriñ bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Al Mahdi woote foofee ca Kaolack. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha.
Ibrahima Ndiaye.
Kooku?
Alaaji Xaaye Géey mu yor mi nga baax.
Aha, Alaaji Xaaye, waaw.
Léegi changé naa tur bi, léegi mon père laa lay wax. Nit ki sama benn kilifa moom ne comme sa papa Ibrahima la tudd, Ibrahima dee ko wax mon père.
Aha.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di ziar waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay ziar.
Di yëkkat suñu kàddu rek di ko jëmale ci ngóor si doon def discours bëkk dem fan yee. Ñu yéen waa Sud nag, xaw ma déwee na fay, xaw ma lu ci xew, waaye gis naa daal antenne bi nga xamante ni yéen moom ngeen moomee, ngeen jëloon ci lu yaatoo yaatu.
Xaaye, waxal sa xalaat rek te bàyyi yooyu ngay dugg.
Ah waaw, man daal li may gis mooy daal damaa seetlu ngóor soos doon wax bëkk démb, da doon wax ci rajo bi ak rajo yu bari, saa yu président defee discours daal dina jéem a def discours. Moom nag deful discours pour lu jëriñ askan wi, waaye def discours rek pour ñun ñi fàttali ko bàyyi ko xel. Ma jaakaar loolu du politique. Politique da ngay def politique sociale, wala nga def politique boo xamante ne politique bu développement la. Waaye yow dénoncé ngay def, wax rek, wax wax wax, te li ngay wax amul njëriñ, amul bopp, amul genn.
Li ma jàpp mooy moom li mu war a def bi mu waxee ci Covid 19 ba pare, dafa war la yëkkati donte 1000 francs, mu ni 1000 francs laa dimbalee askan wi, ndax tey jii bu ñu woon ñu ngi laaj réew mi wala ñu ngi laaj commune yi, mu yëkkati xaalisam def ci. Waaye moom wax la bëgg a jëlee mbiram. Saa yu président defee discours nag, bu dee 31 décembre dina def, su defee dina jéem a def pour wane nit ñi loolu. Te ñun ñi ñuy laaj laa man li muy wax man laajuma ko. Li ma koy laaj mooy bi mu nekkee impôt domaine, fan la jëlee milliard am yi, xaalisam bii ba tax muy cëppi cëppee ko danga dang? Man loolu la am question ak moom. Kon leneen yi ñuy wax ak yi ñuy jéem a leeral, ñun loolu soxluñ ko leeral, ndax ñun Sénégalais yi ñoo xëyoon keroog bis fal président Macky Sall pour mu jiite ñu. Comme dañoo jiite nag te moom nañ ñu ko jiite woon jeexagul, ñun loola moom lu ñu def doy nañ ci, parce que loola ñun ñoo tàmm pour mu jiite ñu, tàmm ñu ko pour mu waaye pour ñu ñuy divertir soxlawuñ ko. Nañ ko wax daal mu defar politique am, def politique sociale, politique développement, te jàppale askan wi ci li ñu ne, te jéem a ànd ak Sénégalais yi moo gën mu jéem a ànd ak boppam wala bi ci calculer intérêt boppam muy Ousmane Sonko. Wasalaam.
Jërëjëf El Hadj Xaya Gueye. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz.
Aha.
Yàgg yàgg naa ci ligne bi de. Waxaat na ngeen def, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Waaw, di demande rek di def di interpeller suñu ñaari maires yi quoi, Daouda Ndiaye ak Talla Gadiaga. Oustaz, Malika dafa nekk village bu tuuti bu xam ne yaatuwul. Kër Massar moo ko ëpp, Jëmbal moo ko ëpp. Te ñun suñu Kër Massar actuellement le maire là mi ngi def extraordinaire, di defar ay tali, même ay impasse di ko def ay tali karo. Mais Malika village bu ndaw la, am na te bien loti, mbedd yi yaatu na. Ñu ngi ñaan ñu defaral ngir Yàlla tali bi. Tali bu benn tali bi sax bu ñu ko defoon sax mu gën a sant Yàlla, mooy fi nga xam ne moo jëm cité Sonatel Malika. Daouda Ndiaye, vraiment maa ngi lay remercier, jeune nga, am nga avenir. Sa papa surtout ancien collègue, xam ñu ko baax boobu, sa papa jàmbaar loolu mu nekkoon, ñoo bokkoon service. Mais li ngay ñaan vraiment tali mun nga liggéey ba nga xam ne waxtu ñu arrêté ko foofu, ñun vraiment ñu déploré ñu egg li ñu tali bi ngir Yàlla. Ñu su fa jaara suñu vraiment ñu dañuy taf yëkkati suñu ordre oto bu ne chaque jour que jëfe maa ngi koy interpellé. Ñu naan su nekkee ñu koy dëgg tamit ñu koy interpellé. Yow yaa ngi Malika suñu Yëmbal Noor xam nga nekkee, mais Malika yow benn la. Bu am nga xam ne li ngay ñëpp gis, yaa ngi li ngay def, yaa ngi def ci jàkk yi, yaa ngi def ci jumaa yi. Tali bi nag dañ la ñaan nga eggali ko quoi vraiment, ndax diggante bi même pas 800 mètres ñu ñëw ba foofu liggéey arrêté ko. Te am na benn liggéey bi nga xam ne moo jëm juma Caam boobu, yaa ngi ko defar ba mu jeex, te foofu impasse la, tali karo yaa ngi ko tali karo rafet, ñëpp kontaan nañ ci. Mais Malika c'est un village bi nga xam ni vraiment neex na defar. Talla Gadiaga, maa ngi lay interpellé, village bi ndaw la, Kër Massar xool am na côté fi ñuy wax M3 ñu ngi ko defar, mais Malika moom mag suñu maam yi tawar kala village bi suñu maam Limaamu Laay sancen, mais mun na ko defar te ngeen sablu ne chaque jour ko jëfee suñu oto yi di njuróo fi, te tali bi neex na defar lu ci nañ ko defar rek rek gars yi ñu defar lu ko ak azur. Tali bi dem tamit ki jógee comment dire Yimba foofu tamit ñu ñaan ñu eggali ko, nawet baa ngi ñëw, suñu oto yi foofu yu bëri dañuy paan foofu sax vraiment dina taw sax tataay sax duñ fa nangatu jaar. Vraiment maa ngi ñaan que état, même le président Macky Sall, ñu lay interpellé niveau de Malika, tali bi yàgg na depuis 4 ans ñu ngi fii, suñu oto yi yàqu na vraiment. Te 75 bi, arrêt 75 bi, xam naa bu yàggee bu nawet bi ñëw dem ragal naa duñ fi jaar, tamit population ñi nga xam ne amul mooy oto ci lay jaar pour dem Dakar liggéey. Ñu leen di ñaan vraiment azur ñu jàpp ci ñu defar lu ngir Yàlla tali bi. Merci.
Jërëjëf, ñu daal di ko gërëm sant ko, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Sang bi, ñoo ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ibrahima Ndiaye, Pikine Guinaw Rail, mooy nuyu Cheikh Ibrahima ci rajo bi.
Aha, Ibrahima Ndiaye, Pikine Guinaw Rail, waaw.
Ñu ngi santaat sunu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan Sénégal yi ko dëkk yëpp. Di ñaan jàngoro ji nga xam ne mi ngi wër ci àdduna mi, Yàlla ko saa borom jële, soppi na ko ay xéewal saawaan baawaan ci barke Seydou Diop sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li may njëkk a wax, monde rural, muy béykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, am na ñooy jafe-jafe ci biir mbas mi am, ndax comme que marché yi dañ ko tëjoon, ñu am problème mu génn jaay seen jur mbaa seen bagage pour di ko dundee mbaa jënd ak jiwu. Ñu ngi ñaan état Sénégal mu jéem leen dimbale, ndax comme que ñu ngi ruuj te jiw yi dañ ko jël ci seko yi. Loolu moom il faut que ñu ubbi leen yoon yi, yombal leen ko, ndax dem bi dikk bi yomb ba nu mën a jot seen dund ak dund jur gi ak seen jiwu. Beneen bi ci des sa may ñaan ñi nga xam ne dañ yëngu ci wàllu waaraate, rawatina mborom la mu tere, xam ngeen dafa sensible ci réew yi ñu nekk. Képp kuy waxante Sëñ Tuubaa wala Alaaji Maalik wala Limaamu Laay, na nga rafetal say kàddu, def luy jubale nit ñi, nekk benn, waaye bañ a yëkkati kii ba ca kaw ba nga ŋañ ñi ci des. Loolu du maandu te du diine, te Sëñ Tuubaa bëggee ko noonu, Limaamu Laay bëggee ko noonu, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bëggee ko noonu. Ndax Alaaji Maalik gayn góor ne saa bu ñu mës a wax Sëñ Tuubaa mu ne sama mbokk ma, Sëñ Tuubaa boo ne Alaaji mu ne sama mbokk ma. Kon may ñaan ngir Yàlla nañu rafetal, waaye gannaaw nañuy tedd yoon nag, am na ñoo xam ne dañ ko doo am boobu di ko dundee, moo tax ñu di ci wax ba di ci xaabaabal.
May ñaan ñuy dimbali ñuy jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawatina daara ko. Yàlla na Yàlla doon lay dimbali. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw ray. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Cheikh Ibrahima.
Aha, noo tudd, fooy woote?
Aliou Cissé la, maa ngi dëkk Saloum di woote Ndakaaru Ndiaye.
Aha, Aliou Cissé, yow la ñuy teewloo.
Waaw, li ñu wax mooy ci wàllu dem ak dikk bi. Instant bi nii ñu ngi fii Ndakaaru, ñu si ëpp bëri bëgg a dem Saloum, war a dem ruuj yi, dem si tool yi, ñii Saloum, ñii Bawol, ñii Kajoor. Te déggoon nañ ministre de l'intérieur nee na président waxee nee na dana ci xool jàppandal, mais ba léegi gisaguñ ñu def ci benn solution. Léegi nag ministre de l'intérieur dégg nañ mu ne ku bëgg dem na nga dem uti laissez-passer. Léegi nag laissez-passer yooyu la ñuy laajte, maanaam gouverneur fa lañ koy jëlee wala central lañ koy jëlee? En même temps, gannaaw bu ñu demee ba am laissez-passer, lan moo ñuy yóbbu? Ndax instant yi oto yi ñu ngi gaare, demuñ dikkuñu. Léegi bu ñu demee jël laissez-passer ba pare, lan moo ñuy yóbbu ak fan lañu war a mën a jël laissez-passer yi? Bu fekkee yow am nga ci information, yow nga waxal ma. Waaw, ñu bëri dañu may laaj fa lañ koy jëlee. Ah.
D'accord, waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Waaw, baax na, waaw, jaajëf.
Baax na, waaw, jërëjëf. Jërëjëf Aliou Cissé. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Wàññi rajo bi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def, sëñ bi?
Sant bu baax, yow nag?
Waaw, man la Ibrahima la, sama turandoo nga.
No, fan
Waaw, ñu ngi ziar. Waaw sëñ bi, man de vraiment dama amoon ñaari kii rek, point yu ma bëggoon aborder.
Waaw, ayca.
Moo tax ma dugg seen kii wu samedi bi, parce que gëj naa woote sax rajo. Dafa am benn premier point bi daal vraiment, mooy les meurtres yi may dégg ci Sénégal actuellement. Ñaar yi ci mujjee démb, am na benn ba ma dégg à Kounoune su ma juumul, mooy kii rey belle-mère am. Beneen bi je pense mooy kii rey ñaari doom yi Touba. Waaw, te vraiment c'est des meurtres yoo xam ne c'est cynique, kenn mësul gis lii. Et puis on laisse tomber parce que Sénégal doon nañ ci wax peine de mort. Je pense que am na benn député bu defoon temps yële, yàgg na, am na meurtre bu amoon, mu am cri du cœur, benn député génn def projet proposition de loi. Proposition de loi boobu xamu fu mu mujj, parce que ñun dañu am habitude, benn affaire bu amee dañuy am émotion, ku nekk wax, après quelques jours après ñu bàyyi. Comprendre nga? Waaw, député boobu daal xaw ma kan la, mais su fekkee mu may dégg ak yeneen député yi, nañuy dimbali ngir la war a sulli, ñu jéem a indiwaat projet proposition de loi peine de mort amaat ci dëkk bi. Parce que da ngay xool ku jël ñaari doomam dem rendi leen, kenn mësul gis lu mel noonu. Ay xale yi doo nga rendi leen, ñuy wax nga naan xaw ma dama leen jaawale woon ak ay ginaar. Mais ça, loolu sëñ bi nan nga ko mën a gisee? Dans un pays à 90 % de musulmans ñi koy seetaan. Léegi kooku dañ koy jël tëj ko prison ay 20 ans de travaux forcés wala perpétuité. Mun na am sax bu dee yaa nga jékki-jékki ñu dégg génn na. Ah, vraiment nañu dimbali si boor boobu. Man daal gouvernement bés bu ñu mënoon dimbali indiwaat peine de mort, dinañu sant lool. Dina tax yenn meurtre yi ngay dégg kenn dootu ko dégg, mu wàññeeku. Nit kenn warul jël bakkanam ci comme ça ci maali fro. Waaw, c'est un cri du cœur moo tax ma dugg si. Balaa may terminer, deuxième point si affaire Covid bi rek. Man benn point daal laa doon attiré waat gouvernement bi seen attention, mooy wàllu éducation bi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Diop.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Ñëpp a ngi lay fay, Diop Italie.
Alors di nuyu Sénégal bi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, di wax, bëggoon na wax rek ci maanaam structure de santé yi vraiment ne am nañu problème yu sérieux parce que manqué nañu matériel, motivé wuñ la, motivé wuñ leen. Vraiment mu bëggoon na état bi bàyyi leen xel bu baax a baax. Actuellement ils sont exposés. Waaw, vraiment ils sont exposés. Ne leen état bi jox tous les moyens, motiver leen. Waaw, parce que vraiment ni ma déggee keroog ci benn émission seen benn syndicaliste di wax, man daf ma sama yaram daw na, parce que am na docteur, maanaam am na salaire yoo xam ne bu fekkee moom la ñuy fay docteur au niveau du Sénégal ak docteur li muy daj, loolu doy na waar. Nañ leen fay fay ba ca war, ba pare renforcer seen personnel bi parce que manqué nañu personnel. Waaw, nañ leen renforcer parce que am na ñoo xam ne jàng nañ ba pare kenn embauché wu leen. Nañ leen embauché ak sage-femme yeeg yëpp. Waaw, te créé tabax ay hôpital yu doy parce que coronavirus bi daf ñu wane ay ñu wat jàngat. Lajj nañ ci côté boobu, lajj nañ ci côté infrastructure, lajj nañ ci côté njàng. Kon nañ leen renforcer, embauché ñi ñu war a embauché, ñu am personnel bu doy.
Motiver leen, fay leen salaire yu baax. Waaw, institution yi nga xam ne institution politique la, institution budgétivore yoo xamante ne amuluñ Sénégalais benn njariñ, nañ ko tas. Lu mel ni on conseil des collectivités locales boobu ak conseil économique social ak conseil de dialogue social. Yooyu yëpp ay institution yu ñu créé pour caser ci personnel politique, di leen fay salaire boo xam ne mérité wuñ ko, di leen jox ay oto yoo xamante ne ñu ngi jar ay 50 millions, 60 millions. Pendant ce temps suñu hôpitaux yi amuñu tous personnel yi, kenn fayu leen. Ba pare am na ñoo xam ne war nañ leen a embaucher, manqué nañ personnel, am nañ déficit, kenn renforcé wul gap boobu. Loolu du dëgg, du yoon. Coronavirus bi nag daf ci wane jàngat.
Jërëjëf Diop woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Gora Baye Fall.
Kër Seega ak Diourbel lay woote. Di siyaar ñëpp, di ñaan su ngeen ndox defal yàgg fi. Waaw, di wax ni yàlla nañu yàlla dolli jàmm te suturaal ma. Te mbas mi yàlla jële ko fi ak jàmm. Di rafetlu taxawaayu président, yërëm na aw askanam, yëg na leen te am na yéene ci ñoom. Donc kon li war Sénégalais yi yëpp nag mooy ànd ak moom ci yéene jooju. Comme Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Moom day ba yëf yi jógeeg léegi moom toogut, li muy jëm jëm mag mu ngi dox, mu ngi wax. Sëñ Mountakha, yàlla na yàlla yokk wéram te yàggal ko fi.
Amiin.
Waaw, ñu ñëpp ñëpp nag war a nekk ay taalibe, war a jëfe ndigal. Ñoo xam ni feebar bi lu nekk la te it lu fi am la. Ñu jéem a jël ñun ñëpp suñuy matukaay di jëfe ndigal yi. Moo ëpp solo yaakaar naa di wax rek critique rek critique. Yaakaar naa bu fekkee feebar bi fa mu dale woon sa Siin ba nëgëni, ñooñu ñuy wax ni ñoo am moyen wala Amérique, ba léegi ñu ngi ci ak jaxasoo ak jaaxle. Te it ay président yu man seen bopp ñoo fa nekk te taxul ñu jekku feebar bi. Kon donc lii ñu fi amee néew nii ak jagle la ak ñaanoo ñu baax ñi ak baaxe gu ñu yàlla baaxe. Am nañ taw feex de bu ñu toogee ba heure bi di nattable ndax feebar bi mu ngi ci Sénégal wala nekku fi rek, nañ sant yàlla bu baax a baax, ndax bari nañ fu mu tàbbi foo xam ne kenn du ko fa nattable, ndax lam fa faat ak lam fa tëral yaakaar naa dépassé nañu fu ñu koy nattable am na wala amut. Di ñaan rek Sénégalais ñu gën a respecté digle docteur yi te ñu gën a yaatal tinc gi ñu tinc doomu aadama yi. Xëy na bu ñu respecté mesures yi rek yàlla mën nañoo dimbali, yàlla ñu dimbali ba nëgëni ñu toll fi ñu toll nii. Xëy na day yokku de, waaye nag am na dégere boo xam ne moom amu ko fi. Looloo tax ñi ñenn ñi di naatable naa am naa ko amut. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, wàññi rajo boobu kooku.
Kii de Baye Dame nañ koy wax.
Aha, Baye Dame, waaw.
Baye Dame, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay Baye Dame, di wootee fan?
Waaw, dama bëgg a indi rek sama xalaat maanaam ci njàng mi. Comme xale yi dañoo war a jàngi. Ñu di ñaax parents yi. Ku ci nekk bu sa doom di dem nga yeb ko. Yeb ko, xamal ni comportement bi nga xamante ne ni moom lañ doon demee ci école bi mënatu la ne. Allo.
Waaw, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaw. Comportement bi nga xamante ne xam nga xale yi bu ñuy xëy dem di jàngi sax da ngay gis ñett ñoo nga xamante ne dañuy lëngoo. Dañuy lëngoo te comme ay xale nañu te tàmm nañu ko. Bu ñu leen ci ñaaxul rek noonu lañuy continuer te loolu mën naa jur leneen. Aussi récréation bi suñu mënoon a seet nuñ ko organiser ba nga xamante ne bu ñu génnee ñoom duñu tasaaroo, ñu mën a sorianto comme ni ñu ko waxee. Yi tamit loolu prof yi ñaax leen ci bu baax a baax, surveiller leen ci bu baax a baax. Waaw. Maa ngi jégalu bu baax a baax nag.
Aha, jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Dame, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Naa def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant.
Naka waa kër gi yëpp?
Noo tudd ak fooy woote?
Waaw, mooy woote Pikine.
Noo tudd?
Waaye lépp tur bi.
Acca, bisimilah.
C'est le cas de poisson laa bëggoon a jox.
Dégguma.
Le cas de marché poisson.
Waaw, acca, waaw.
Moo la bëggoon a wax. Foofu Mooy ñu dañoo bëgg ma kii interpeller ministre de la pêche ak ministre du travail pour ñu jéem a xool direction bi ni muy doxalee ak personnel am bi. La boo xamante ne ni yow sa marché baa ngi dox 100%, ni mu doon doxee noonu lay doxee. Ku ñëw si marché bi xam ne marché baa ngi dox normal. Tey nag ñu lan moo tax direction bi jël di yóbbu ay nit ay chômage technique, di leen jël di leen yóbbu ay chômage technique yoo xam ne teguwul fenn. Marché baa ngi dox, amul benn activité boo xamante ne doxul, lépp a ngi dox normal. Léegi la dañuy ay chômage technique chaque jour, ay coow di wax ay wax yoo xamante mais ministre de la pêche wala ministre de la kii ñoom nañ ñëw wax si loolu. Maa ngi leen di jaajëfal.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Ñu daal di ko gërëm, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, sëñ bi, foo tudd, noo tudd ak fooy woote? Allo sëñ bi. Ñu jàll ci keneen, kooku yegg seegul ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam. Antenne bi la.
Waa, noo tudd ak fooy woote?
Géejawaay.
Noo tudd?
El Hadj Massamba Fall.
El Hadj Massamba, yow la ñuy teewlu.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah. Yow nag?
Ci émission bi la ah.
Ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax. Ma ni ñun moom danoo dëkk Kajoor. Doon wax ni président bi bu nu mënee dimbali ba nu ubbi yoon yi ci 2 fan, danoo yor ak njaboot. Waaw, loolu daal lan doon kii jaare ñëpp nag. Di ci beral nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Ñoo ngi rafetlu kàddu yi nag ak émission bi baax a baax, ñoo ngi leen di déglu.
Jërëjëf.
Waaw kay, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Xanaa rek ci fàttali li mu tey ji 121 ñoo di am bees li lee di mbas mile, 11 yi doon ay cas communautaire, juróom-ñaari nit fi mu ne nii seen bakkan ñoo ngi leen di rawale. Loolu itam daal dinañ ci andi xët bu yaa ci li nga xamante ne moom mooy lim boobee. Linguère itam doon gu njëkk mu ngay am lii di mbas mi. Lii la boole nañ ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko lii di wax sa xalaat. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.